Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan mbokk yi, combat spécial ba nekk noonu ci biir géew bi di dox ci diggante Maxime Mbergane bu Sunjaan ak Kara Dollé. Kara Dollé moom ngeen jàkkaarloo noonu, moom ngeen jàkkaarloo noonu. Ndeysaan. Ndeysaan, combat spécial ba nekk noonu, arbitre bàyyi leen ñu xool ba xam nii nañu ak nii nañu. Diggante Kara Dollé numéro 2 ak Maxime Mbargane bu Sunjaan. Ndeysaan, Kara Dollé ngi noonu, moom ngeen jàkkaar lool ak Maxime Mbargane bu Sunjaan. Maxime Mbargane moo leen wan ginnaaw, Kara moo ngeen jàkkaar lool. Boobay combat spécial bi ndeysaan. Waaye nee naa la grand combat ba dox ci diggante Nandi Fall ak Tidiane Faye. Waaye yéen nga am combat spécial ci biir géew bi ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu laaj ay siisam ba xam pare nañu, pare nañu. Nee nañ pare nañ, laaj nañ mbëri ba xam pare ngeen. Waaw, arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Kara Dollé, Maxime Mbargane numéro, Kara Dollé numéro 2 ak Maxime Mbargane bu Sunjaan. Kara Dollé moom ngeen jàkkaarloo, Maxime Mbargane moo leen wan ginnaaw. Lay lay la laaw, Kara Dollé moo jiital tànk gauche, Maxime Mbargane moo jiital tànk ndeyjoor. Lay lay la laaw, Kara Dollé ngi noonu, moo jógee Caaray ndeysaan. Gis ngeen sànq mu ànd ak Reug Reug, Reug Reug ñëw indi ko ndeysaan. Arbitre bi mi ngi naan taxaw leen ngeen bëre. Maxime Mbargane ak Kara Dollé numéro 2. Attention, Maxime sànni na léegi waaye dalut. Attention, Kara ngay mbépp dem. Lay la la, Kara Dollé numéro 2 ak Maxime Mbargane. Kara daa bëgg a dem, Kara daa bëgg a dem. Moom combat may vite fait bien fait la, daawul yàgg. Attention, Maxime sànni na léegi benn gauche. Kara Dollé numéro 2 ak Maxime Mbargane ndeysaan. Di turandoo Kara Dollé numéro 1 moom Kara lay lay la laaw, encaissé na léegi benn coup bu dal. Maxime sànni na léegi benn droite bu dal. Kara daa bëgg a jàpp. Attention, Maxime ngay xeex, moom daa mel ni xeex bi avantage am. Max Kara, Maxime Mbargane mi ngi def ay déplacement. Kara moo leen wan ginnaaw, waaye Max ngeen jàkkaar lool. Kara Dollé, Maxime Mbargane. Attention, Maxime Mbargane loxo yi daa jot, moom xeex bi avantage am. Attention, attention, Kara daw na yooru jàpp, waaye yaa mooy na lu nar a xew, lu nar a xew. Attention, Maxime mi xeex, waaye li muy xeex amul xeex bi muy xeex baaxut. Kara jàpp la bëgg, Kara buy jàpp la bëgg, waaye Maxime Mbargane nee na ko duma la ko may. Moom xeex bi avantage am. Laa ilaaha illallaah. Kara Dollé numéro 2 ak Maxime Mbargane. Kara Dollé, attention, attention, Kara ngay encaissé ba duñ ko dóor mu wàcc.
Maxi xeex bi mooy avantage am te mu ngi koy def. Bugul booy bi jàpp ko ndax booy bi mbërëntaan la te am na doole. Kara Dollé ak Max Mbargane numéro 2. Maxi, attention. Kara ni muy songee baaxul ndax ni muy songee nii wóorut, day yoru te wóoru ba nga see jël coup wàcc. Kara na def attention, attention, daw na laay laay la laaw daa jàppante nañ, caxabal na ko waaye gel laay la laaw. Max Mbargane ak Kara. Kara lii la bëggoon, jàppante bi la bëggoon. Ñu xool ba xam combat bi fi muy mujjee. Kara jàpp na, Maxi jàpp na. Kara jàpp na, Maxi jàpp na. Kara lii la bëggoon, jàpp la bëggoon. Attention Kara, Max Mbargane. Kara lu mu bëgg a def nii? Laa ilaaha illallaah. Kara Dollé, Max Mbargane. Kara Dollé, Max Mbargane. Boobay combat spécial bi ndeysaan. Kara ngay dóor, Maxi daa ndengeñ, jàpp taxaw. Kara ma ngay dóor, Kara ngay dóor, daa bëgg Maxi sigi. Jàppante ne ñoom ñaar. Kara Dollé numéro 2, Max Mbargane. Kara ngay dóor, attention. Kara Dollé, Max Mbargane. Ma ngay jéem a caxabal waaye Maxi da koo nand, xañ na ko. Ah, dara xewagut. Daan na ko, daan na ko, doon na ko, doole doxul jàmm. Ah, arbitre bi nee daa ate, dañoo génn saako yi. Combat bi daa mel ni jeexagut. Arbitre bi dafa mel dafa ate woon, doo génn saako yi. Waaw, laay laay la laaw. Kon combat bi jeexagut, dañuy bërewaat ndeysaan. Dañoo génn saako yi mu sifflé. C'est la mi-temps sax ndeysaan, temps bi jeex na, temps bi jeexaale na far yàlla ñu mi-temps waale ndeysaan. Deuxième mi-temps baa ngi noonu di ñëwaat, di dox si digganteeg Kara Dollé numéro 2 ak Max Mbargane. Ndeysaan, deuxième mi-temps baa nekk noonu. Arbitre bi xool na leen ba xam nii nañu ak nii nañu. Mi ngi noonu di waaj a sifflé waat ndeysaan. Arbitre baa ngi waaj a sifflé waat ndeysaan. Sifflé waat na génn seen diggante Kara Dollé numéro 2 ak Max Mbargane bu Sindiane. Mu nee naa la boobay combat spécial bi. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, Kara Dollé numéro 2 ak Max Mbargane ña ngay lewtoo war ñoom ñaar ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngay lewtoo, tagg nañ lewtoo bi ndeysaan, taxaw di dégloonte diggante Kara numéro 2 ak Max Mbargane. Di wax kii di Max Mbargane am na benn avertissement. Jël na benn avertissement sànq bu muy génn. Arbitre bi àtte na leen, jox na ko deux avertissement. Kara am na benn avertissement. Combat bi bu jeexee fii, Kara Dollé, Max Mbargane. Kara ak Max.
Attention. Max Mbargane, Kara. Attention. Max Mbargane, Kara Dollé. Max Mbargane, Kara Dollé numéro 2. Arbitre bi ngi naan leen bëre leen. Attention. Jeexagul, jeexagul. Kara daan na ko. La ilaha illallah, Kara daan na ko. Eh, lamb ji jaxasoo na. La ilaha illallah. Ndeysaan, Kara am na ndam ci kaw Max Mbargane bu Sindiane, ndeysaan. Cey Kara, xale bi bàyyi leen ko xel, mi ngi ci yoon moom tamit, moom Kara Dollé numéro 2. Bare caare ga nekk noonu ndeysaan.